Maa ngi nuyu mbokki Alxuraan si ñëpp, di leen ziar, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Information bi fi dugal, jubluwaay bi du jëmmi information bi, ndaxte wéram ak ñàkk wéram des na ma leer ak fu mu bawoo, waaye dama ko dugal ndax ma fàttali mbir boo xam ne bëggoon naa ci dafay taxaw seetlu. Kon ab support la rek boo xam ne dafay firndeel loo xam ne moom lu am la te xew fa nii. Loolu mooy képp koo xam ne yàgg nga seetlu yoon bi nga xam ne ñenn ñi askan seen bu tasawuf fa leen jaar ngir dañuy xeex dëgg, dañuy xeex sunna, di nga gis ne bokk na seen yoon mooy jëli sos, jëli mbir di leen ko sosal ngir nit ñi xamut daal leen di daw ba duñ leen déglu. Dañuy jël nag la nga xam ne mooy yëngal xolu nit ñi, nit ñi jàpp nañ ko, nga xam ne du tegu sax ci loo xam ne sharia moom da ko dëgëral, du tegu ci loo xam ne mooy misaan, mooy yoon ba sharia di jaar ngir xam dëgg ak neen, wala tàggale dëgg ak neen. Bokk na ci mbir yooyu benn mbir nañ ko war a yàgg di tas di ko wax, mooy ne ibaadu yi ñoom dañoo jéggaani lan li nga xam ne mooy pas-pas, dañoo jéggaani diine. Ibaadu yi ñoom diiney naar lañuy topp, dañ fee bàyyi li suñuy maam indi woon wala suñuy mag yu baax indi. Dañoo xeeb seen bopp, dañoo xeeb der bu ñuul, daal di dem jéggaani génneen beneen diine boo xam ne diine naar yi la. Te bokk nañu koy gën di fës di wax sax ñoom mooy ñiy das seen bopp ci tarixa tijaaniya. Doon déglu ñuy wax naan diine naar, di jéggaani diine, xeeb seen bopp. Dama doon yéeme lool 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 ci naka la nit mën a eggee ci neen ba xolam muuroo muuru goo xam ne moom la mu nekk sax da koy fàtte di ko xasee keneen, te kam koy xase mu nekku ca. Dama doon yéeme lool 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 ci ay nit naka la mën a eggee ci neen ba mën a taxaw ci kanamu nit ñi di wax loo xam ne képp ku ko déglu am xel dina xam ne moom la muy wax moom boppam war a dellu. Dama doon yéemu tamit naka la ko ay nit mën a taxawee di leen déglu te du leen teg seen làmmiñ. Àdduna di dox di dox ba ñi nga xam ne ñoom lañ bokkalub yoon, ñoom mooy ñoom ñoo bokk tasawuf ga, jël xas woowu xasee leen ko, te nag muy xasu dëgg.
Idrissa génnul réew mi jëggaanib sëriñ.
Li annahu xayrun min as-sudan.
Ndax ñoom soo xoolee bu baax a baax seen diine ga ñu jël topp ko, gëm ko, jàpp ci ngëneel ba jàpp sax ne képp ku ci génn kooku moom torox na àdduna ak laaxira, su ci duggaan génn ca, jëriwuñu ko fenn ci du ab naar, jëriwuñu ko fenn ci lu dul ab naar bañ doon xasee nit ñi ne nit ñi ci naar duñ jële. Ndax soo ahlu sunna ñoom jëlewuñu kenn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci yonent bi lañ jële, te diin islam fa la jóge ci góor ci feneen. Mosuñoo topp benn nit ci jëmmi nit ki dafa ñëw indi waxam, mu neenum naar, mu neenum Sénégal, mu nekkum njaago, mu nekkum joor, dañ koy jël sànni ko fële. Su xëyoon naan dafa gént ak dafa gis yonent bi dan naan ko waxoo fi dara. Waaye ñoo ne seen diine fañ ko jëlee mooy benn naar, te naar nag du xas. Xaw ma suñ jàppee ñoom ne soo ne am naar xas la, naar la chaque du xas, te dafa doog sax sharaf rek nit ki ñu tuddee ko nekkub naar, ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam naar la woon. Donte man baatu naar sax dama koy bëgg di faral di utiliser. Ala kulli xaal ñoom xas bi leen xas nekk xas bu wér ci ne lan, ndaxte ñoom seen yoon fekkee dañ ko jàppee xas ñoom, su fekkee ne mbir ma mooy misaan bi ñu ko war a peser, mooy dañoo war a jël ci Sénégal ci nit ku ñuul lañ, dañoo war a jël ci nit ku ñuul, fekkee loolu yoon bi dañuy jëlee diine. Su fekkee sa diine dañ ko war a jëlee keneen ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, su fekkee ay yeneen yoon daa war a am moom yoo xam ne yoon yi ñuy fàll la, te ñoom ni ko gëmee ñoo xam ne jàpp nañ ni nit war naa jël yoon. La fekk ne day doon lu wér ci ne su fekkee ne yeneen fa dëggu la, dañoo war a ñëw, waruñoo jéggaani, dañoo war a jël la nga xam ne moo xew ca dëkk ba, dañoo war a jël li nga xam ne mooy li sunu mag ñi baax. Ñoom am nañu yoon boo xam ne dañ koo jéggaani woon, jële ko ceeb naar bu nekk Maroc.
Waxi mbiram, waxi ay ngëneelam, wax wax ñu gëm ko, daal di koy jël indi ko. Ñu dem ba jëmmi jamono ak nit ku ñuul ñëw moom waxi ngëneel, yenn saa ngëneel yu féete kaw loolu, te fa mu jaar rek ba fa kële jaar ba waxi ngëneel yooyu fa la jaar rek, yoon bi benn la. Ñu suñ ko nangulee ñoom ngëneel yooyu la fekk ne kon ñoom dañoo war a bàyyi jéggaane bi jël ba nekk sa seen dëkk. Loolu ay yoon. Su fekkee ne ñoom la ñuy wax dëgg la, mooy ne kenn warut a jéggaani diine, kenn warut a jéggaani ab yoon. Waaw, loo tax ñu ba fi yoon boo xam ne nag am nit ku ñuul la ko sos, moom jéggaanewu ko, dem jëli diine naar. Nga gis na nag bañ leen xasee lool, seen information dafa commencé changer, ñoo commencé seen i bokk, seen i wax daa commencé changer, seen xel dellusi. Ah, ni ñun de naar, lu nekk ci naar.
Nee na xamal ne dal ci kaw nit Yàlla ak teg leeni baat, diw naar la, sama sëriñ wolof la, ñoom diw dañoo jéggaanib sëriñ kañu topp nangam. Loolu nee na doo ca jële lu dul ak alkande tey ak ëllëg. Idriss Seck kim topp ku ñuul la, ñeneen ñi kañu topp ab naar la, dañoo jéggaanib sëriñ. Loolu li muy tegtale mooy sëriñu nit ku ñuul moo gën sëriñu nit ku weex. Sëriñ bu nekk sénégalais moo gën sëriñ bu nekk ab naar. Jëmmi sëriñ nag ci wàllu Yàlla ñu koy teg ci ab der bu weex ak bu ñuul. Benn xel rek ci àdduna mooy xalaate noonu, mooy bu Saaliw Sàmb. Te di xas sëriñu jàmbur ci weex, di tagg sa sëriñ ci ñuul, loola ak kontar la, saboote la itam. Saboote gi mooy nit ku weex tekkiwul dara, ab naar du dara. Contre la mooy ñépp ñi nga xam ne dañoo jokk ci nit ku weex kooku, ñoom jàppuñ ci dara. Xanaa xamoo baatu kullu lu muy tekki? Sa sëriñ, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax ne fa kullu wirdin, waaw, bépp werd, bépp werd ak foo ko mën a jële, moo xam danga koo jéggaane ji jëlee ko ci bitti wala ci biir wala Maroc wala Sénégal wala États-Unis wala nangam.
Waaw, ba ngeen koy ibaadu yi lu nekkoon ci naar, kii moom ne ab naar la, surtout yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Waaye ñi jëlee woon rek moom directement ci maamam nag, ñooñu moom la leen doon xase. Mooy ku nekk ci neen moom lu mu ndaw ndaw soo ko bawut da lay yóbbu ci nifaaq. Mën na am nekk nifaaq amali, comme mën na nekk nifaaq bu i'tiqaadi la. Waaye lii moom nifaaq amali gu rëy la, mooy wax lu nekkul dëgg, wax lu nekkul ci yow moo ci feeñ. Lii mooy wane ne ñoom lay ya ñuy jël di ko lay ngir daal di jéem a baare ahlu sunna, ñoom ñoo la gën a xam ne dara du ci dëgg, dañ koy ndaxee nit ñi rek. Ala kulli xaal, yéen leen rek lañ leen di waxte yi. Kon waratuñoo gis moom fii moom ku askanale boppam, moom mi dafa leer, moom yàgg naa leer sax, ku askanale boppam ci tijaaniya taxaw naan kenn yow da ka jéggaani diine, yow naar yi ngay topp, ñoom naar la ñuy topp. Moo tax nag information bi moom nee na mbalaanu 30 mètres lañu jële Maroc fees gi ñu def ko xadara. Loolu am na yeneen tariqa yi ci nar a ñëw, fekkee ne information vérifié nañ ko ci yoon yi ni ñuy yóbbee ci, waxuma sax taqdisul ashxaas, mais ay mbalaan ak i bërëb la ñuy taqdis, ndax dafa jóge dëkk sàngam, ndax dafa jóge fenn sàngam. Ni mu wuteeg jàngaleb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu wuteeg jàngaleb yonent yi ci mabbal li nga xam ne mooy aju gi nit ñi waroon aju ci Yàlla, ni muy mabbalee tawxiid gi yonent yi daal di jàngale, ni ñu jëlee diine islam wecci ko indi leneen, waxuma lu bokkul ak moom, waaye leneen lu koy mabbal mooy mbir yi. Waaye loolu dañ koy nit ñi ñëw su information bi vérifié waaye daal yéeme na lool. Ñoo xam ne na doonoon seen lay démb, na doonoon seen lay démb, tey moom la ñuy jël di ko weddi.
Ndax dañ leen ko askan rek, te askan ba lañ ko askan rek nekk dëgg. Ndax su fekkee doon topp seen logique rek, ñoom seen logique topp mag ñi, bañ a jéggaani sunu mag ñu baax ñi ñu fi indi, la fekk ne kon bañ gisee beneen mag bu baax bu indi diine beneen, waroon nañoo ba ñoom diine naar ko topp ko. Mais ñu nag nekk suñu yoon, ñun ay naar rek, seen nit ku ñuul rek, nit ku ñuul mun naa bon, ab naar mun naa bon, nit ku ñuul mun naa baax, ab naar mun naa baax, waaye diine Yàlla ji amul nit ku ñuul ak nit ku weex, amul kenn ku ñuy topp ñu jëlee ci moom yoon ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais ñoom sagam ñoom loolu mooy seen logique. Kon logique bi mooy ñu bawoon naar ba topp nit ku ñuul ki, la shakk fii.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa Cheikh, maa ngi lay nuyu baax, macha Allah, di leen di ziar, di nuyu bokki groupe bi yëpp, di leen di ziar alquran ak sunna. Yal na Yàlla subhaanahu wa taala fay leen yiw yaa rabbi. Yéen a ngi leeral lu am solo de. Wax nga dëgg de, wax dëgg Yàlla de, dañoo yëpp waa ji leen wax ne leen ab naar ngeen topp ak yooyu, bàyyi fi nit ñu ñuul ñi fii ci réew mi, dañ ko yeb rek. Waaye day wax dëgg Yàlla, li mu leen wax buñ ko bëggee dindi du yomb, ndax nag diine joo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moo wax ne mat na, nga dem am keneen ku la ci indil ab salaatu dong, mu wax la ne la benn bi day wecc 6000 kaamilu alquran yuñ jàng, ak bépp zikr ak bépp tasbih bu nit mos a def. Loolu ñu jël, nga jël ko, gëm ko, topp ci loola sax ca da ko wéyal ak di ko dëggal. Nga xam ne loolu wax dëgg Yàlla, démb rek maa ngi dalal benn waaye démb di ci waxtaan ak moom ci benn groupe, dañ ko dalaloon sax ma ñëw fekk ko fa, waaye comme que kooku Maroc la nekk, ma di ko laaj lu jëm ci wàllu xadra yeeg lazim ak yooyu yëpp, ndax moom gis na ko foofa comme ni mu amee ci suñ ci Sénégal. Da ngay foog ne ndax mbir la moo xam ne nii am na fépp. Te ma ne ko man li ma jaaxal mooy fii nii ma nekk ci Europe moom, jàkk yi may fréquenté, mën naa laa wax boo fa demee ñu xonq ñi ñoo fay ëpp, ñu xonq ya marocain yi ñoo ci ëpp, te mosuma gis benn marocain bu yor kurus, mosta am. Li may gis ci ab pakistanais bu yor kurus bi fanweeri per ak ñett yi sax, nga xam ne da koy defar pour tasab bu jullee ba noppi, subhanallah walhamdulillah yu nu mel, loolu sax akas néew moom fekkut li may fekk ab naar wala ab marocain rawatina bu yor kurus. Te boole ko boo leen tuddee kii ñuy topp ci Sénégal, naar yëpp kooku ci tudd daf koy daal di doodal lool ba doodalaale la sax yow, ndax dafa naan kooku yéen Sénégal rek yéen a ko def nii nangam nangam. Loolu lépp ñooy seen mbir la ca nekk yëpp ay sirk la ak ay bokkaale la ak yu mel noonu. Amul benn naar, benn naar te fii jàkk ju ma mos a dem naar yee fa ëpp fuuf, naar yi marocain yaa ci ëpp fuuf. Mosuma dem ci benn naar laaj ko ko lu dul minimiser na ma ko ak doodal ma ko. Yenn saa yi nga wax sax ñu ne la kooku Algérie la nekkoon, bañ ko fa jëleewee après ba mu ñëwee fii ñun suñuy maam wala sax suñ maamaat ñoom jéemoon nañ koo sax gëm, waaye suñuy papa yi sax doo ci gis pour nga gis ku ci nekk jafe na, rawat na nag ñun ñii nii. Moo tax daal ba yal nañu Yàlla subhaanahu wa taala dimbale. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam képp kuy wuutee ak moom yaa ngi ci njuumte, ak koo mën a doon ak yoon woo mën a topp nag, loolu moom mooy li leer. Ndax li diine jii di lislaam moom Yàlla subhaanahu wa taala dogal na ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo peeg, ay saxaabaam peeg ko, boo leen dajalee ñoom ñëpp Yàlla yenkeewal ay jaamam ñu ñëw, lépp loo xam ne nii aw jaamu Yàlla la, ay waxu yonent bi la, ay jëfam la, ay ndénkaaneem la, lépp saxaaba yooyu tënk ko daal di koy ëmb ci ay bagaan. Bagaan yooyu ñu himbil ko ña doon jànge ci ñoom, ñooñu ñëw yimbil ko ñeneen, ñooñu ñëw yimbil ko ñeneen. Jamono ju nekk nag ba suñ jonn Yàlla tey ji, Yàlla subhaanahu wa taala di tàggat ay jaam yoo xam ne li leen yitteel mooy dugg ca wax yooyu, la ca wér ñu saxal ko, la ca wérut ñu weddi ko. Ba tey jii kon tey Yàlla subhaanahu wa taala dimbali ñu ba diine ji képp koo ci xam ne nii li la ñor mooy topp Moustapha alayhi salaatu wasalaam, tegal nañ la lépp luy condition yu lay permettre pour nga topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Amaana koo xam ne nii tamit da nga bëgg a wuute ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ne woon lépp luñ sos loola mooy li yées ci mbir yi, nga bëgg a topp yi sosit. Ah, wax dëgg gaa yaa ngi fi nag di sos nag, wax dëgg Yàlla. Léegi nag bu ma naree dem nag ca lañ sosee La naar ya sos moom, sàkk ko, rëdd ko, wutal ko seeni ngëneel, wutal ko ay lim, wutal ko lépp. Wax dëgg Yàlla nag, ma bañ a dem fenn, topp ci bu Sénégal bi le nga xam ne moom tamit fi lañ ko sosee, rëdd ko fi, ma yem fa rek benn yoon, dërëm bi bañ a génn gaal gi.